Kon bés bi Yàlla moo ko jagle ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu war a feeñ fàng. Waaye baat bés bi mooy bés bi njëkk a xew ci mbindab Yàlla. Kon bés bu tedd la, bés bu mag la, bés bu yiw la, bés bu ñu war a delloo gëddëm la. Waaye du bés goo xam ne bésu caaxaan la, bésu càngarte la, bésu puukare la. Ni ko ustaas waxee, téye nañ ne Tamxarit mooy togg cere, sotti ci bool bi ba mu fees tepp, sotti ci ndawal ba doo gis cere ji, sànni lu nekk ci kaw, ngay ñaak di waraax rek, di ñaak di waraax rek, ba sa biir ne dunga, nga naan meew. Góor ñi sol mbubbu jigéen, jigéen ñi sol mbubbu góor, yore ay pot di tëgg, di wëndeelu ci mbedd yi, ñu foog ne lii la. Ah, déedéet. Bés bi bés la, bés goo xam ne mooy njël benn bésu Borom bi subhaanahu wa taala di Ashura.